Dikkati naa coppet ci bii teg ci beebee ne ko rajax mu toj moo daal di dakk ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man tension, état bi ci boppam moo daal di tàmbalee xëcc tànk jeu hasard yi nag wéq e damat damatee boo moytul lay mu jéem dee. Tribune naan man xam en tout cas taxe boo xam ne 100 boo jël 20 roqi nan ki ci lépp loo xam ne gañe nga ko ci PMU wala nga gañe ko ci loto li am ci réew mi. Ah, benn fan ci weeru novembre ak tey, bépp parieur boo xam ne gañe nga et état bi ronxee na ci yow 100 boo jël 20. Taxe yi nag daal di am ci lépp loo xam ni parieur yi gañe nañ ko jaarale ko ci digital yi doore ko ci novembre gi. Taxe yi yees yoo xam ne yéenekaay bi naan man dara financé nag plan bu redressement bu Sonko bii nga xam ne ma nga jàpp góorgóorlu béttër ñi yëkki ba biir weex. Tribune naan man ñàggar ñi teg ci suuf yàlla booba. Yéene kaayub dee média bi naan man Alliance Sauver le Sénégal ma ngay woote mobilisation goo xam ni maar day taali, mobilisation goo xam ni daal dana jaar yoon. E ma nga naan nag ñaxtu national bu 8 novembre gi ñaxtu la boo xam ni bu bépp sénégalais la. Ma nga naan consommateur yi waay jëfandiku yi moom Sauver le Sénégal ma nga naan liggéeykat yi nga xam ne dàq nan leen naan leen alee, sinistre yi, chômeurs yi, nappkat yi, sàmm yi, parieurs yi, ñoom ñépp nag xaar nañu leen ci ñaxtu national bi. Képp koo xam ne e projet bu Pastef bii daal sa yaakaar yankeeku na ci fayallahu, ña nga lay xaar nag ca terrain Sacré-Cœur le 8. Les Échos ne kaay naan man tension, fi mu ne nag opposition bi ñaabar ñaabari nag kay yokk cere dolli ñeex. Marche bu FDR bi barki démboo njaay ci aljuma ji eli xeere na de wow kongu kay ay nit yu sakkan lool chargé président Diomaye Ousmane Sonko ba maar day taali. Opposition bépp defuk say nag. Yéen kaay bi naan man li jaaxal gaa yi moom moo di lii mësta am ci réew mi, régime bu def 18 weer ay nit génn ci mbedd bi di ñaxtoo nii mësta am daal. Les Échos naan man taxaw nouvelle responsabilité, gëm sa bopp, Sénégal bu ñu bokk, Parti démocratique sénégalais ñoo boolante loxo et main dans la main ni ki aljuma ñu yëngal gësam daal. Abdou Mbow naan faaw ñu am ab alternative boo xam ne bu dëgër këcc la ci 2029. Source a naan man tension, ma nga naan nguur gi opposition bi tension, marche bi njëkk a def ma ni la réussir na ba maar de Italie. Opposition bu réewum Sénégal tàmbalee dékkiwaat. RFI naan lu ëpp 1000 ci doomu aadama génn nañ ci mbeddu Ndakaaru yi ngir bokk ci manifester bu njëkk bu FDR gi. Ma nga naan revendication yi bokkoon na ci nag njëgu lu ñuy dundee cher ba jéggi dayoo, liberté d'expression bi nga xam ne tàbbal nañ ko géej ci réew mi. La koy firndeel moo di ku wax ñu jàpp ci réew mi, jàpp goo xam ne teguñ ko fenn. Ma nga naan marche nañ nag ngir libérer détenu politique yi ci réew mi. Samba si naan képp koo xam ne am nga dégg-dégg war ngaa xam ni Sénégal mi ngi ci guddi gu bër setagul, koomam gi daal dinay taxaw ba maar day taali, sunum réew ci boppam di damat damatoo ndànk-ndànk. Ñuy xaar nag ci sunu gouvernement yi e ñu liggéey daal, ndax nag fi mu ne santuñu leen lenn, santuñu leen dara lu dul liggéey réew mi. Tribune yéen kaay jox kàddu Bougar Diouf, ma nga naan pouvoir boo xam ne ci mbedd mi lay wëre ay dàllam e lii soxlawuñ ko de. Soo dee gouverne nag doo manifester, da ngay agir. Vox Populi mel ni ku naan maan opposition bi góor ne wunu waaye manifester nañu, te seen manifester gi nag loo ci manti waxit réussir na. Ñu ne déete waaye opposition bi déggoo ba maar day taali daal juboo ci seen biir booloo. Cheikh Omar Anne naan maintenir lii la ñu bëgg, yokk mobilisation bi la ñu bëgg. Le Dakar waa naan man en tout cas FDR daal dinay boole baati daal ñu doon benn manifester am ci digg réew mi. Le Peuple quotidien naan en tout cas APR e ma ngay teex teex may ree daal, te ma nga naan front ba nag na law ci réewum Sénégal gi yépp, ndax nag fi mu ne genn kàddu la ñu ama mooy daal di vaincre régime bi. Sénégal way di des ab démocratie boo xam ni modèle la, état de droit boo xam ni dañ koy respecté ci àdduna wërngal këpp, état boo xam ni day nguufaan ci ay doomam sàmm leen, amul discrimination, amul faagaagal àq ak yelleef citoyen yi doon benn. Alliance pour la République nag ne kontaan na ci askan wi daal, tàccu leen ba maar day taali ci li ñu def aljuma booba. Le Quotidien naan man tension asa ngay piqué ba maar day taali ci ñeenteelu anniversaire bu parti bii di awale. Moom docteur Abdourahmane Diouf ma ngay wooteeti unité et nguufaan ci kaw président Diomaye la bëgg. Ca CICES nag ma ngay xamle ni as mooy Diomaye, Diomaye mooy as, mënta ñàkk. Les fa yéene kaay naan docteur Abdourahmane Diouf ma nga naan bu Diomaye échoué, Diomaye président bi yépp mooy échoué. Moo tax nag ma nga naan maa ngay talal loxo premier ministre Ousmane Sonko, maa ngay talal loxo nag parti bii di Pastef. Ma nga naan président Diomaye ab Président bu am gis-gis la, bu am bëgg-bëgg la ci 44. Mimi Touré naan ña nga xam ne dañoo bëgg andi xaajale e nan leen tàbbal géej waay, jàppale président Diomaye nag mu daal di liggéey vision bu Sénégal boo xam ne bu ñu joyanti la. L'évidence naan man tension diggante souveraineté, unité ak développement endogène, lii la awale nekk ba maar day taali. Walf Quotidien naan man en tout cas yokku cere dolli ñeex, waaye loo ci manti déggit moom awale mi yokku na fit président Diomaye e kattanal nan ko ba maar day taali. Le Point ci naan man Abdourahmane Diouf fi mu ne nag mooy as de cœur bu président Diomaye, te président sax dafa dëggal complicité am ak Abdourahmane Diouf. Woo na Aljuma Sow daal di koy yónni, moom ministre conseiller ci président de la République. Niki noonu it Mor Sarr, conseiller ca présidence, bokk na ci cabinet, ñoom ñëpp dem nañ teewal président. Abdourahmane Diouf naan président Diomaye dafa teel yéeg ci nguur, dëgg la, waaye nag ku mature la, ku responsable la. Docteur nga naan ñoom président boo xam ne day déglu, koo xam ne neex naa digal, te koo xam ne nag day agir te amu ci xaaj ak seen. Vox Pop naan maan en tout cas as lancé na nag ab appel solennel ci wàllu booloo, ci jéggale, ci concorde nationale, loo xam ni ñooy boole suñu loxo nag tabax Sénégal, nañu boole xol yi tàpp ko mu doon benn. Ma nga naan talal nan loxo président de la République, talal nan loxo premier ministre Ousmane Sonko, talal nan loxo parti mit Pastef, talal nan loxo coalition Diomaye président, talal nan loxo opposition bi, talal loxo ñépp, bépp formation politique bu ne ci réew mi e talal nan la loxo daal. Mot d'ordre bi benn la, mooy liggéey. Source a naan maan en tout cas ba mu ko waxee la bal yi jógee fu ne dal ci kaw docteur Abdourahmane Diouf. Yéene kaay bi naan maan Waly Diouf Bodian de dal na ci moom ak partem bii di awale. Yéene kaay bi naan maan Mimi Touré nag bëgg minimiser daal, andiwaat jàmm ak dal ci coalition bi. Laas yéene kaay naan maan diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye, jàmm ji daal jur na njàqare. Yéene kaay bi naan maan tension ah, seen guerre bi it jur na njàqare ah. Yéene kaay bi naan maan ndax nees ko yaakaare nii la amee. Sud Quotidien naan maan en tout cas loo ci manti déggit moom El Malick daal rangoona bu bëgg sapeur pompier. Ma nga naan Sonko ak président Diomaye ñoom ñaar ñëpp nag ñoo war a boole seen doole liggéey. Destin ci boppam moo ko bëgg, taarixu réewum Sénégal ci boppam moo ko bëgg. Ma nga naan ak lu mën a am, réeroo ci boppam moo wartaam seen diggante. Li yey dëgg, dañoo war a booloo ñoom ñaar liggéey réew mi, lii it mooy dëgg. L'Enquête Quotidien naan maan waxtu woowu ARCOP day ma nga ñuqati ay marché yoo xam ni maar day taali diggante 2022 ak 2023. Yéeni kaay bi naan maan Fonsis mooy juróomi gros acheteur fii ci réew mi. Lank nag ne ARCOP du ko contrôler. 100 boo jël 30 ci ay entreprise yi nga xam ne contrôlé nañ leen, seeni performance nag mani la baaxut, matul daal. Infrastructure routière yeeg ferroviaire yi, ni ko noonu daara yu kawe yeeg institution yi, transition énergétique yi. Yéeni kaay bi naan maan propriété bu état la boo xam ne yéeni kaay bi naan maan nationaux yi ñooy premier ci marché bi, chinois yi nekk deuxième position jiitu français yi. Libération yéeni kaay naan maan noos dëgg moo amoon ci marché public yi. Ma nga naan maan CROUS bu Bambey ak maire bu Touba Mosquée moom anak mu moo fa daal di teggi tànk. Marché fourniture bureau ñu jox ko ab garage automobile. Marché travaux 702 ci ay millions ñu jébbal ko adi mi nga xam ne ci wàllu njaayu marchandise lañ ko xamee, société boo xam ne day jaayub légume ñu consulter ko nag ci ay travaux. Kunta Fall entreprise. Yéene kaay bi naan maan surplus 2 milliards ba tex tex may ree. Auditeurs yi nag xam le ni ab bambulaa dëgg-dëgg moo amoon ndekete ci wil bu Ndakaaru. Ñaari cascadeur nag ñu jël leen daal ngir réeral nit ñi ci marché yoo xam ne dañ koo truqué ci AMPEC. Ab contrat boo xam ne ci diirub at la ñu xaatim ko ci semaine de la petite enfance ci ministère bi dénk wàllug ndox mi. Ay entreprise nag doonuk woyu dëgg defub cartel nguufaan ci marché bi nga xam ne mooy xeex mbënd ba maar day taal yi. Yéeni kaay bi naan maan jeexula ca coowal lycée bu Sandiara nag, audit bu marché bu ak bépp ba détaillé ab señe goo xam ni maar day taali lu ëpp 3 milliards ñu jébbal ko ci ay établissement yoo xam ne mësta existé. Ca CDC moom yéeni kaay bi naan maan marché bu Tour des Mamelles ba ma nga tàbbi ci 103 ci milliards yu teg. Audit bi daal dina groupe Sertem bii détournement bu recette la def. Les Échos yéeni kaay naan maan gestion 2023 scandale bu doy waar moo am ca caisse de dépôt et de consignation. Tribune yéeni kaay naan maan it bim réew lu fi xew e moom député bii di Guy Marius Sagna ma nga xam le ni moom président Diomaye dafa waroon nekk ab président bu transition, président boo xam ne day toog tuuti daal, su ko defee mu daal di jébbale nguur gi. Guy Marius naan li waroon am ci réew mi. L'Observateur naan maan waxtu woowu mu réew mi bii ju na réew maa ngi ci maar de Italie. Ab commandant bu gendarmerie nag la ñu bëggoon assassiné fii ci digg réew mi. Boobu nag ñu jël ab baykat rendi katareet ci réew mi, defub embuscade ci auto gendarmerie ñoo xam ni danoo yor ay jaasi bëggoon leen songu. Yéen kaay bi naan maan bëccëg daal la boo xam ne e tiitlu na ragal lu na ci réew mi. Lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Dikkati naa yaakaar gu tas wala wu yankeeku fa yallaaxu. Tribune yéen kaay naan man en tout cas déception. Yéen kaay des média bi naan man bu rëy sax ma e moo am de ci dossier bi nga xam ni nag moom la ñu duppee surfacturation ci wàllum ceeb ma. Juge ba ci boppam moo setal Mansour Faye soora goro national ba mu set wet. Yéen kaay des média bi naan man lu pataa lañ ko jàppe woon, rëyal ko ba maar day taali, mu mujjee ci lus tuut. Procureur ba nag mujjee ci appel. Commerçant yi di Moustapha Ndiaye, yéen kaay des média bi naan man set na. Ryan Hachim, tribune naan man set na. Mohamed Dieng, yéen kaay bi naan man set na. Non lieu ci boppam lan mujjee am fa yallaahu. Mansour Faye nag mi ngi xaar ci boppam ab dogal boo xam ne ma ngay bàyyeekoo ci commission d'instruction bu cour de justice. Waaye daal ci gàttal e boo moytul goro national set daal. Le Quotidien naan man coowal fond Covid la. Mansour a ngay teex teex may ree e mel ni ko añee ceeb bu neex daal. En attendant les événements, moom soora daal ma ngay reetaan. Fournisseur yaak ancien DAGE bu ministre ba, ñoom ñëpp nag noonu yo dañoo am set wecc. Ancien ministre ba nag samp bi yaakaaram daal ci ne boo moytuwul ñii la ñu am dees na ko am fa yallaahu. Le Point ci naan man tension, Moustapha Ndiaye ak ñamu àndal. Yéen kaay bi naan man e set nañu ba maar day taali. Ci pàttali rek, Le Point ci naan man ma fàttali la rek, 1 fan ci weeru avril 2020 ci la ministère bu développement communautaire ak équité sociale ak territoriale lancé woon ab appel d'offre ci wàllum ceeb, ci wàllum suukar ak ci wàllum dëwlin. Niki noonu it lancé appel d'offre ci pâte alimentaire, niki noonu it ay saabu. Ñu laajoon ay pièces na ngir mën la jox marché boobee. Xamle woon ni dépôt bi dees na ko ndar képp 3 fan ci weeru avril 2020 ca 15 heures. Yéen kaay bi naan man tension, ca njëlbeen ga Moustapha Ndiaye moom dafa lankoon ne du bokk ci boobu appel d'offre, nara salfaañe nag objectif yu état ba. Noonee la leen pouvoir public yi jegee nag ak i contrat yoo xam ne defar nañ ko ba noppi. Contrat ba nag daal di arrêté prix d'achat bu tonne bu ceeb ba ci 275 000 francs, muy 13 750 francs saaku ceeb bu ne. Marché ba ñu daal di koy conclure, ñu livré nag lan leen commandé woon ci supervision bu gendarmerie nationale. Noonee xëy bés rek et rapport Cour des comptes xamal leen ni ay surfacturation nag dafa am. Jege ñaale Moustapha Ndiaye naan Cour des comptes musu leen contacter ngir vérification. Cour daal dafa xëy rek, jege ñaale Moustapha yaay wax de, basé wu nag ci arrêté bu 22 mai 2013 bi nga xam ne njëgu ton ba 240 000 la. Fàtte ni kon loolee mën na soppi ko à tout moment. Te rapport bu ANSD bi ñu def 2020 xamle na ni diggante 2019 ak 2020 ci marché international bi yokkuteef ci téeméer boo jël 36 yu toftal 6 am na. Foofee la jaxasoo gi ak lii tàmbale gi daal di tàmbalee daal lamberloo xel yi. Ci enquête daal, société bu Moustapha Ndiaye gii dañu ko sollicité woon te amul benn appel d'offre ak ñoom seen. Tension, ah, ñoom andi nañ preuve, Aliou Sow andi preuve, moo taxit non lieu daal di tàbbi fa yàllaaxu. Las yéene kaay naan man tension, ah, pôle judiciaire financier ci boppam moo ñaabar ñaabari nag daal dina nañu tàbbal lii géej fa yàllaaxu. Moom ci boppam moo sàkku ab non lieu. Tribune yéene kaay naan man boobu réew maa ngay jëx-jëxi diggante CDEPS mi nga xam ne moom ministère de la communication dafa mel ni nag songoo xeexaleen dese. CDEPS ma nga naan ministère de la communication e mësul am yéene nag gérer fonds d'appui développement à la presse ba. Ma nga naan aide à la presse bi daanaka sëlam jëmale kaw lan ci nar de, waaye amuñu benn intention daal di koy jébbale. Source a naan man coup de gueule fi mu ne lan nekkee waa CDEPS seen diggante ak ministère de la communication. Lan leen di laaj ci boppam moo bari ay irrégularité, ñàkkub volonté, ñàkkub transparence. CDEPS naan tension, instance compétente yi ci boppam dees na leen saisir, ndax nag lii ci boppam tooñ lay gën a nduru. Waxtu waaw tribune yéene kaay naan maan mbir yaa ngay compliqué di jaxasoo riitambale ba maar day taali ci Ahmed Ndoye. Yéene kaay des média bi naan maan tension, am na retour de parquet, waaye mbir yaa ngay jaxasoo. Yéene kaay des média bi naan maan tera meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko, ndax mënees na ca yaakaar ay solution ci dëgg-dëgg vrai problème yi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy jànkoonteel te nga mën koo làmb daj ci mim réew. L'Observateur naan maan en tout cas pouvoir d'achat bi moom mi ngi ci danger ba maar day taali. Ay taxe def nañ ko ci mobile money yi, fi mu ne consommateurs yi seenum njàqare daal di yokkootu ci réew mi. Yéene kaay Futur Média bi naan man kenn munu ci dara, Sénégal jaaxle nanu, kenn munu ci dara. Ma ne waxtu woowu ña nga daw ba maar day taali di wutum xëy ci joojo glow skin. L'Obs naan maan ab seen bu banaan la de e mënees na cee sax reetaande, waaye la na ca ginnaaw soo moytul somboob rangooñ ni ko joojo defee lay daal di mujjee, ndax nag désastre national lay daal di wane reflet ci sunu réew. Mani la fi mu toll la sunu jeunesse boo xam ne ñu ngi dund ëpp na 40 at jafe-jafe yoo xam ne mitti na, jeunesse boo xam ne 40 at a ngi nii mi ngi ci njàqare goo xam ni maar day taali, et jeunesse boo xam ne daanaka kenn faalewu ko, kenn talu ko, kenn kippewu ko. Lii lay daal di refléter de tension. Les Échos yéene kaay naan man ab jaaykatu xeesal day moo woote emploi et Sénégal mab dem wuy ji. Ab candidat nee na bu ñu amul liggéey fii ci réew mi.
Gaal ga la ñuy jël. Keneen naan maa nga jógee ba Tambacounda, am si yaakaar ñëw wër si liggéey gi. Direct News naan man tension ah, rassemblement bi amoon ni ki démb ca immeuble Rose bu Joojo Globe. Yéen kaayu Pape Jogoy Fay bi naan lii rek moo jaratera meeting. E réew mi mi ngi wane jamono ji ne fan moo soxla dëgg-dëgg mobilisation nationale ak ñan ci boppam ñoo soxla mobilisation nationale. Fi mu ne nag réew mi moo war a dépasser ay parparloo, moo war a dépasser ay meeting yoo xam ne e ku nekk war a tudd mbooloo ma fa teew. Réew mi war a dépasser fëgg sa dënn naan am naa appareil politique bu diis. Crise ci wàllum xëy mi nekk ci réew mi liyee jara wax. Yéen kaay bi naan maan liyee jara meeting, ndax nag boobule crise nekkatul argument dëgg-dëgg bu opposition bi kese de, dafa nekk loo xam ni mënees na ko làmb daj ci réew mi. Yéen kaayu Pape Jogoy Fay bi naan fii ci réewum Sénégal chantier yi taxaw na. Fii ci réewum Sénégal ab lompañ moo am ci travaux d'infrastructure yi. Fii ci réewum Sénégal déguerpissement bu dul dakk moo fi am. Fii ci réewum Sénégal koom gi ci boppam moo daal di faatu fa yàllaaxu, économie bi ci boppam daal di faatu fa yàllaaxu. Te nag déguerpissement bi ci boppam yokku na ko. Sénégalais yi nag xaaruñu ab bataille ci wàllu meeting, kan moo ëpp doole, kan moo ëpp mbooloo, noonoo. Direct News naan man sénégalais yi la ñuy xaar moom moo di ñu ni coppet leen seeni kër, wutal leen ay liggéey. Tension, tera meeting ba ni ki démb ci buntu joojo Glow Skin lam. Te nguur gi bu ko déggee nii ñu ko waxee dina mën a dekkil yaakaar ci réew mi, mooy dëgg. Walf Quotidien naan man loo ca manti déggin moom Ousmane Sonko nee na day wàññi njëgu courant yu ni mel ci réew mi. Yéene kaay bi naan kon ab pari risqué la bu Ousmane Sonko de. Abo Gaydel, expert financier, ma nga naan loolee nag boo moytuwul négociation ak FMI bi dina ko tàbbal géej. Guy Silva Thiam, expert financier, ma nga naan mën na am nag production bu gaz beeg pétrole bi mënees na ca tàbbee daal am prix yu wàcc yi. Les fa yéene kaay naan maan Edouard Gemayel ma ngay décrypter nag bor bi nga xam ne nëbb nañ ko ci réew mi, laq-laqal ko. Ma nga naan bi l'émission ab caractère spécial la daal di lamboo ci réew mi. Ma nga naan nekkul ab détournement de sàcc xaalis def sab gafa, déedéet, waaye dafa nekk bor boo xam ne dañ koo leb ba pare nëbb ko, waxuñu ko. Ma nga naan ñoom FMI nag ànd nañ ca rapport ba nga xam ne Cour des comptes def na ko. Libération yéene kaay naan man tuul bukki sulli bukki jeexul ci réew mi. Ay magu yu maar day taali am na ci ministère des télécommunications ci 2023 bi. Source a naan man tension ah, Kunta Fall entreprise mi nga xam ne e ARCOP daal dina koy niib, daal di koy épinglé ci marché bu wil bu Ndakaaru. Directeur général ba ci boppam di Abdou Kunta Fall yéy na yàbbi ci coow loolee waxi dëggam. Ma nga naan dëgg ji te simple lool moom moo di loo numéro 2 bi nga xam ne moom lañ ko jébbal moo ëpp doole lool ci wàllu liggéey, ëpp na ñetti yoon wala ñaari yoon loo numéro 1 bi. 2 milliards yi nga xam ne présenté nañ ko comme surplus, en réalité yéeni kaay bi naan kon ab différence de coût la, ndax liggéey boobee wax naa leen ni moo ëpp loo numéro 1, ëpp leen nag ñaar ba ñetti yoon. Looloo waral na koppar gi gën a takku. Abdou Kunta nga naan maa ngi ci secteur BTP bi 30 ci ay at a ngi nii, mosuñu ne maa acam ci sama liggéey, kenn mosuma cee wax lu doyadi, te kenn mosuma ci ne niib nag jàpp ma ci loo xam ne wartaam. Ma nga naan enquête leen ba fu enquête yam dees ngeen xam man maay kan. Te ma nga naan fii coow de fee amul sax, ndax loo deux bii ñu ma jébbal eke bi moo leen ko jébbaloon. DCMP ci boppam moo kase marché ba, ville de Dakar jébbalaat ko ko mu kasewaat ko ca la marché ba nag tàbbee ci sama loxo. Lépp nag daal di jaar ci yoon fa yàllaaxu. Surplus 2 milliards amul, te dama koy fàttali dañu maa jox ay loo yoo xam ne ëpp na ñaar ba ñetti yoon. Lii waral nag ma ëppale ñeneen ñi ñaar ci ay milliards. Amul sàcc, amul surplus. Te auditeur yu ARCOP yi nag waroon nañ koo mën a xam laataa lii di beccian. Booba L'Observateur naan maan Madiambal Diagne amal nag réunion ni ki démb ca Paris. Madiambal a nga gàddu clé USB am. Yéene kaay bi naan maan ma ngay taxawal ay feem moo kaawakaam ngir procédure bi nga xam ne moo koy beccandi ci réew mi, ñu daal di koy tàbbal géej fa yàlla. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu moom président Diomaye réinventé na nag francophonie ci wàllu souveraineté scientifique ak diversité ci wàllu kàllaama. Le Soleil yéene kaay naan maan loi d'orientation gi yees ci wàllu agro-sylvo-pastoral, ab révision ak i attente yoo xam ne e yaakaar mën na caa juddu daal. Booba daaneel ak yéene kaayub des média bi mu jokkaat Ibrahima Sarr, secrétaire général bu SNTPT di coalition majoritaire bu UNSAS. Ma nga naan askan wi ak liggéeykat yi ñi ngi dund fi mu ne ci réewum Sénégal ay jamono yoo xam ne mitti na daal. Su amoon moo boo xam ne moo gën a diis précarité di ñàkk ba maar day taali. E loolee mënees na ko tuddee fi mu toll nii askan wi yeewoo ci réew mi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Dikkati naa gaa yaa ngay ñaxtu ba mar day taali. Tribune yéen kaay naan maan fi mu ne day parieurs yi ñoo teggi nattu ñaxtu ci réew mi. Yéen kaay des média bi naan maan taxe gi ñu leen teg, naan leen 100 boo jël 20 ci li nga xam ne gañe ngeen ko ca Paris ga et dees na ko ronxee ci yéen. Yéen kaay bi naan maan tension teg na leen njàqare ba mar day taali. Waaye fi mu ne nag parieurs yi ci réew mi ñoo fas yéene organisé wu, dees ko ree wala dees ko jooy. Tribune yéen kaay naan maan xam animandu. En tout cas fi mu toll nii folie fiscale la ñu toll ba maar day taali. Ñoom parieurs yi ne dees na organisé wu ñoom it ba maar day taali. Ay antenne yu collectif yu parieurs yi nag dees na ko taxawal ci réewum Sénégal gi yépp, fépp fuy département. Ma ni la parieurs yi booloo nañu de. Manaan ba tey yéene kaay bi lii dees na ko ree wala dees ko jooy, mu naan maan maandu ba tey it même tontu. Ma ne ko ay ca tribune naan maan ma ni la ay antenne yu collectif yu parieurs yi dees na ko taxawal ci département yu réew mi yépp, te parieurs yi pareeguñu. Ah, wane nan nag naqar gi nga xam ne am nan ko ci taxi yi nga xam ne jéggi na dayoo ci la ñuy gañe ca pari ga, ay taxi yoo xam ne ma ngay yokku ba maar day taali. Tribune naan maan jéggi naa parieurs yi, waaye fi mu ne ci réewum Sénégal mani la ña ngay taxé gaa yi taxé yoo xam ne jéggi na dayoo. Waxtu woowu mani la yëkki sab koppar dem jënd dara wàññiku ca. Tribune naan maan lépp cher ci réew mi mooy dëgg, pouvoir d'achat ba nag mani la ci boppam sax yokkuwut. Walf Quotidien naan maan en tout cas réewum Sénégal et dégg nga ñu naan rëbëjoo et jaxase mélangé ba mar day taali moo fa am. Walf naan maan fi mu ne ña ngay déggeer pire gaay, foo samp sak mbaar wala sak table et bang sax boo ko tegee diri kay jógeel kay déggeer pire nan ñépp nag. Ñu ne déeta waay crise tàmbalee am ci secteur BTP bi, tabax moom daanaka rek jafe na ci réew mi. Ña nga xam ne ñoo ca doon liggéey ñoom it daanaka yéen kaay bi naan man chômage kay. Ñu ne déeta waay Walf naan man ña ngay taxé de e ña ngay taxé de. Tribune naan kon ña ngay taxé bay taxé parieurs yi. Walf Quotidien naan kon ña ngay taxé ci boppam askanuk réewum Sénégal tout court. Taxé nan ñu ci lu ne rek, lu ñu laal fi mu ne fayub taxe war nañu ci. Moo taxit ñaxtu national, ma ne ko mu ne ma ñaxtu national laa la wax, gaa yaa ngay ñaxtu ci réew mi ba maar day taal yi. Sénégal fi mu ne koo romb ak ciikatoom ak ñaxtoom te dara waralu ko. Yéeni kaay bi naan man coono. Le Point ci naan man moo taxit e gaa yi woote nan ñaxtu national méngale ko ak mbagg nag ak tera meeting bu Ousmane Sonko ba. Yéeni kaay Pedre Ndiaye bi naan man tension, ab classico politique nag la ñuy xaar ci 8 novembre gii. E daan ngeen dégg classico ci wàllu football, waaye bii yoon classico ci boppam ci wàllu woote, di classico ci wàllu politique. Lii nag moo am ci réewum Sénégal te benn fan lay doon, 8 novembre dootul amati. Et duel à distance diggante terrain Sacré-Cœur ak parking stade Léopold Sédar Senghor. Ku woote ñu ne Ousmane Sonko woote terrain meeting, ñu ne waat ku woote ñu ne ñaxtu national la askan wi woote ca pegg ba. Mu méngale koog Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp. Te moom Le Point sax ma nga naan moom Bougane Gueye Dany daal dinay taxawal daal ñaxtu national, mu def ko acte de résistance citoyenne loo xam ne askan wi ci boppam ñaamut baat mënees na cee yebbit mu doon seenu baat. Baat yooyee ñu daal di koy boole ñaxtu la nga xam ne moo jëm ci injustice gi ñuy teg askan wi, ñaxtu ñàkk gi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ba maar day taali, waaye ñaxtu yi dund gi nga xam ne cher na ba jéggi dayo. Géy naan lii sabab ñaxtu national, ah ko amul baat amoo foo ko waxee ñëwal terrain Sacré-Cœur. Booba Le Point ci naan maan moom jiital Pastef et Ousmane Sonko woona ay gaayam naan leen ñëw leen wuy si ma, ma wax leen ci état, wax leen ci politique, waaye naan leen avant le 8 am na, le 8 am na, waaye après le 8 daal am na. Fi mu ne nag guerre ci wàllu mbooloo, yéen kaay bi naan maan tàmbali naa ama ci diggante ñaari woote gee moo kuy ëpp mbooloo kuy ëpp, en tout cas woote nan. Tribune yéen kaay bi des média bi jox kàddu Pape Matar Diallo mu soobu nag ci meeting bu Pastef ba. Pape Matar naan cim gàcce gàcce daal moo dal réewum Sénégal. Waxtu wa nga xam ne ña ngay sar xolle e ña ngay tëgg ka way di fecc ba maar day taali, ca boobule waxtu nag askan wa am métit ba maar day taali, askan wa xiif mar di souffrir ba maar day taali. Abdou Thiam bu Impact xam le ni sénégalais xaaruñu tera meeting, tera projet la ñuy xaar, tera idée la ñuy xaar, tera réalisation la ñuy xaar. Bàyyeekoo nag ci slogan yoo xam ne e dig nañ ko fu ne daal. Tribune yéen kaay naan maan cour d'appel bu Versailles ñaabar ñaabaree na nag délibéré bu Madiambal Diagne ba dàq ko daal. Le Quotidien naan maan jàppal nañ ko dat moom Madiambal Diagne 25 ci weeru novembre gii ca la ko Versailles di xamal nag naan kon dañ lay ñaabar ñaabare takk yóbbu sam réew wala it dañ lay bàyyi nga toog ca réewum France. Le Quotidien naan maan en tout cas fa dëkk neexee fa la Madiambal ne de lu mu sedd sedd ma ngay ngànnaayoo ki mbàjj, waaye ma nga France daal. Moom avocat maître Brengart ma nga naan nag amul lenn loo xam ne mënees na ko def ci temps ak fi dossier bi Tollu lu dul dàq géej dossier demande d'extradition gi. Fondateur bu Avenir Communication di Madiambal ma nga naan Ousmane Sonko la mu xamle woon ca la ne de, effacé ga mu xamle woon ne lii la bëgg ci réew mi ca la nekk, face adversaire politique la daal di nekkee. L'Observateur naan man audience ba laa leen di dikkal daal. Avocat général ba nag tebbi na lépp loo xam ne laale na ci wàllu politique ci mbir mi. E ma nga naan taxewul, laalewul wàllu politique, te ubbi na nag ak yoon goo xam ne yéenekaay bi naan maan yoon wii ni mu xàllee koo ci Madiambal e yoonu ñibbisiwaat ci Sénégal la de. Yaayay jooy doo dem ak lépp ci yam. Madiambal boo moytul dina dikkaat. Maître Ousmane Thiam nga joxe argument ba mar de Italie, argument yoo xam ne nag mën naa convaincre tribunal ba mu tàbbal géej daal sàkku teefu Sénégal ci andiwaat Madiambal Diagne. Maître Ousmane Thiam naan tension e ñu ngi ci liggéey boo xam ne mucc na ayib, te xel mën naa dal ci Madiambal Diagne wéy di des di toog foofee. Les Échos yéene kaay naan maan en tout cas dees na ko lett mbaa ñu firi ko 25 ci weeru novembre gi. Madiambal wéy ca ñaxtu ga, ma nga naan avocat am sàkku nan expertise médicale ci soxnaam, waaye juge ba da ko nangu. Dossier am ña ngi ko xaatim 11 juillet 2023. Si bi mii nga xam ne tey jii ñi ngi ko tabu 18 ci weeru sàttumbar 2024 moo ko xaatim. Défense ba naan boo moytul procès boo xam ne du méngoo mbagg daal moo fi naraam. Les fo yéene kaay naan Madiambal Diagne ma ngay ñaxtu naan magistrat projet bi ci boppam e ñoo ñaabar ñaabaree loi nag bëgg koo tàbbal géej. Nee na justice ci boppam la ñu bëgg instrumentaliser jëmale ko ci wàllu politique képp. Yéen kaay bi dee média bi naan man Baba Aïdara, journaliste d'investigation di citoyen bu Ndar, ma nga naan Mansour Faye e muñal bàjjo temps bi ci boppam mooy seul partenaire boo xam ne mën naa indiwaat honneur ci réew mi. Booba amee ndooy yéen kaay bi naan man mucc na ci kaso daal. Source a naan man ci bracelet électronique la daal di mujjee moom amee. Booba L'Observateur daal di may xamal ne dossier Woodrose ga ma nga ci phase goo xam ne bëtër ñi ku na ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan man coow laa nga laalee Amadou Macky Sall ak ñamu àndal bokkal leen dossier ba gannaaw ay weer yoo xam ne ajandi nañ ko. Collège juge d'instruction yu pôle judiciaire financier lancé nañ ay audition yoo xam ne yu fond la laalee Ndeye Seynabou Ndiaye ak Abdou Karim Mbacké diggante 18 jàpp 19 ci weeru novembre. Dees na yëraat dossier gi, mu nekk tournant goo xam ne gu am solo la, impliqué directement mani la doomu Sall ngaari lam tooro Bourguédé ba di Amadou. Booba L'Enquête quotidien naan man fuloo ngi ci réew mi de. Rapport bu ARCOP moo ko daal di xamle. Université bu Matam ak bu Tamba ca liggéey ba daal la ñu jàpp ne e ab lambert bu 200 milliards am na ca kenn gisul. Ay soupçon yoo xam ne dëgër na këcc ci ab procédure boo xam ne noonu la ñu joxee marché ba, waaye tampon ya toll ci 200 milliards nees ko jëfandikoo. Ab entreprise malienne moo nekk ci combaxtal ndaw dossier ga. Booba Sud Quotidien naan maan mission bi FMI bu réewum Sénégal de yokku nañ seeni fan fii ci réew mi. Yéeni kaay bi naan maan bor yaak subvention ba fi mu ne moo wër ndomb négociation yi ba maar de Italie. Direct News naan maan dette cachée lañ doon waxtaane ci réew mi. Gannaaw bi nag am na masse salariale boo xam ne nëbb nañ ko ci réew mi. 25 a ngi ni. Yéeni kaay bi naan maan masse salariale bu réewum Sénégal dépassé li nga xam ne moom moo di norme ya. Tension. Les Échos yéeni kaay naan maan ay manquement ci Ageroute ci gestion 2023 ba lu toll ci 653 ci ay milliards. Yéeni kaay bi naan maan moo riita mbale daal ci gestion booba. L'évidence yéeni kaay naan maan ñi yëngu ci wér gu yaram ña ngay alerté. Grève nationale la ñu waajal ci réew mi waxtu ba nga xam ne ma ni la wopp yaa ñu tongal ba maar de Italie. Las yéeni kaay naan maan boobu cell cellaarlu président Diomaye daal e yéeme na ba jéggi dayoo. Daanaka waxatul ak taskatu xibaar. Guerre bi ñu wax ne am na digganteem ak Ousmane Sonko te ñu naan ab guerru suuf la, boobaak léegi yeeyu ci yàbbiwu ci. Militant yi di ko critiquer ba maar de Italie. Moom président yeeyu ci yàbbiwu ci. Le Soleil yéene kaay naan maan moo ne ma ngay doxal de juróom-ñetteelu salon international bu mine ba. Moom président daal ma nga fay woote wàllu humain. Dakar Times mel ni ku koy booleeg Abdoulaye Sylla naan kon yow président waxal ci lii fonction yoo xam ne àndut ak mandat bu député. Et Abdoulaye Sylla doy na ci exemple ba ñu ko falee assemblée ndax mës nañ ko fa gis? Loolooy laaj la. Le Peuple quotidien naan maan laaj baa ngi de. Washington, Moscou ña ngay artu seen doom yi nga xam ne ñoo nekk ca Mali. Waxtu woowu cell cellaaralu Sénégal daal moom mooy wax ja. Yéen kaay bi naan maan boobule waxtu tera meeting la ñu woote ci réew mi te Ousmane Sonko moo doon woote na irresponsabilité ña ko jiite woon, daanaka moo woote meeting bi. Cell cellaaralu Sénégal ca la xew ca Mali daanaka doonub irresponsabilité. Tribune Sport naan maan waxtu woowu CNG de génnee na yet wa ca gafaam tàmbalee door mbër ya tuy ay. Yéen kaay sport des médias bi naan maan ci diggante gaañu gaañu yi nga xam ne mbër yi dañ koy am laata combat, moom CNG ma nga naan bépp mbër boo xam ne gaañu nga combat bañ la tëggaloon ca biir gaañu ga danga ko yoreel promoteur ba bor la, doo signé waat beneen contrat tànk fayoo bor boobee. Waaye sa adversaire nag mën naa uti beneen combat ci même promoteur ba. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm tendoog jàmm.
Dikkati naa ak fi réew mi tollu. Tribune yéen kaay naan maan déet, réewum Sénégal ci coono gi ñu nekk. Waxtu waaw, Tribune naan maan moom premier ministre day jël nay congé ndànk, ci crispation la ñu nekk. Tribune yéen kaay sampub laaj de, mbaadu nag ci combaxtal ndaw ak état ba dafa am lu fa xew xam. Yéen kaay bi dee média bi naan maan lu mën a am, mani la moom Ousmane Sonko laal na ay congé ndànk, laal vacances am. Waxtu wa nga xam ne nag réew maa ngi nekk ci gaal goo xam ne fépp bënn, réew mi di biiju di baj baji ba maar day taali. Yéen kaay bi dee média bi naan maan waxtu woow la Ousmane Sonko laali vacances, amul benn instruction goo xam ne gun mën a lamb daj ko président Diomaye joxe ko, adresse ko nag publiquement premier ministre bi di Ousmane Sonko. Ma nga naan maan nag ba mandat bi tàmbalee ak tey lii daan am congé ba fa jaar wala en tout cas demu congé bu Ousmane Sonko bi mi ngi am 2 fan laataa ñuy soobu ci terra meeting national ba. Événement politique bu rëy boo xam ne e ci wàllu mobiliser lañ ko daal di teg. Les Échos yéeni kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko laal na ay fanu congé am daal. Ci conseil des ministres la ko xam lee ni ki démb, gannaaw ab mini bilan boo xam ne def na ko ci activité am, moom président Diomaye nag jox ay directive gouvernement am. Le Point Actu naan man tension, ah njàqare dafa war am déet ci terra meeting ba. Yéen kaay bi naan man loolee maa ngi ko samp nag jëmale ko ci rapport yi nga xam ne diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko la ci itam. Yéen kaay bi naan man ca communiqué bu conseil des ministres ba, daanaka président de la République waxi boppam la wax, premier ministre waxi boppam la wax. Moom jiitum réew mi nag ci communiqué bi yépp nag gouvernement am lay waxal, interpellé wu ci benn yoon premier ministre ba. Moom premier ministre Ousmane Sonko ci boppam félicité ñett ci ay ministre, annoncé nag ay congé yoo xam ne dooree ko tey daal dina ciy tàbbi fa yallaaxu. Yéene kaay bi naan man tension, Ousmane Sonko wax na date de départ congé, waaye date retour ba ci boppam la gaa yi xamul. Las yéene kaay moo taxit samp na laaj de, et burn out la, liggéey bu metti ba Ousmane Sonko saturé, wala it la ñuy laam-laamee dafa am malaise boo xam ne dafa am te combaxtal ndaw état ba. L'évidence yéene kaay naan man congé bi fi mu ne ëlëm na réew mi de. Congé Ousmane Sonko bii jaaxal na waa réew mi ba maar de Italie. Source a moom it naan kon tera meeting baa ko waral, wala it ab fatigue chronique la. En tout cas yokku nay vacances am moom Ousmane Sonko. Yàggul dara yéene kaay bi naan man jëloon na ko ci ayu bés, wopp la wala bëgg am temps waajal tera meeting ba. En tout cas yéene kaay bi naan man nan dem rek, fi mu ne Ousmane Sonko mooy doxalal média yi agenda am de, e ca nam ko bëggee nañ dem rek. Waxtu woowu critique yéene kaay naan man ndaw yi ña nga jël contre offensive ba nag jëmale ko ci moom Ousmane Sonko. Yéene kaay bi na table koog Bougane Gueye Dany, wan ñu Pape Malick Ndour, Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Barthélémy Dias. Ma nga naan nekkuñu nag ñu croiser les bras, croiser tànki di seetaan de, déedéet. Opposition lañ am boo xam ne fas nañu yéene andil coono gouvernement gu bees gi daal. Lëndëmal xel gi gouvernement gi jëmale ci ñenn ñi nee ñu du leen laal. Verrouillage politique bi namm ci réew mi du jàll. Fi mu ne daal ña ngay doxal. L'Observateur naan maan moo taxit gannaaw ba Ousmane Sonko wootee teera meeting la ñu woote seen ñaxtu national. Yéene kaay bi naan maan boo lambaatoo ba ca biir lépp nag politique dong moo ko lal, waaye tam lamb daal daj kan moo ëppale ay nit moo ko lal. Le Peuple naan maan en tout cas teera meeting ba ma nga am ca teera coono daal. Tribune yéene kaay naan maan bu lépp jàllee kan moo ordonné nag ñu tàbbal géej signaux yu 7TV ak TFM ya. En tout cas dagg nañ leen tàppi TNT. CNRA nag ma ngay leeral ne amul benn mesure de suspension boo xam ne jël na ko jëmale ko ci ñoom ñooñee. Réaffirmé na sax engagement goo xam ne jël na ko ci liberté de la presse. Ñoŋ Thierno Bocoum naan bu nekkee dafa am loxo yoo xam ne dañuy làmbaatu te loxo yi boo leen nee nii doo xam loxol kana yi loxo loxol kana. Thierno Bocoum naan xam dañuy agir sans mandat, di manipuler ay canaux de diffusion publique. Lii fi mu toll nii gàcceel na ku ne. Ay prise d'otage médiatique daal Thierno naan moom ci réew mi. Waxtu woowu ñoom taskatu xibaar yi naan mayew ñu aucune liberté d'expression moom force day am ci réew mi. Sàmm taskatu xibaar yi moom faaw day am ci réew mi. Assemblée générale la seen front bu yees bi fas yéene amal ni ki tey. Mobilisation boo xam ne dañuy taxawal front boobee ca buntu maison de la presse lañ koy amal ni ki tey. Yéene kaay bi booba naan man tension ma nga yemoo ak UMS fa ñuy naqarloo bu baax a baax ay kàddu yi nga xam ne ñi ngi ko yikki ci réew mi teg ci ndoddu magistrat yi. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon yaa yey de, ndax fi mu ne nag réew mi daanaka lépp urgence la, diggante pétrole, gaz, milliards yi nga xam ne ñu ngi koy lebi bitim réew, waaye taxe yoo xam ne ñu ngi koy teg ci ndoddu baadoola ba maar day taali. Yéene kaay bi naan man ma ngay impacté nag ci souffrance góorgóorlu ba maar day taali. Fi mu ne góorgóorlu daal sa ngëm na ci réew mi. Kañ la nag pétrole ak gaz bi wàqee ko sunu waax yi di am impact ci milliards yi nga xam ne ña ngi koy lebi bitim réew, te fi mu toll nii tongal góorgóorlu nekk ci boppam teree koo dund yokk ay coonoom, cantine scolaire yi, transport yu ndongo yi, fi mu ne sax taxi yi moom bàyyiwu leen fa, yokkal nañ leen ko fa yallaaxu. Kër yi nag moom ña ngay dund jaxannama, situation goo xam ne xiif dundee daanaka moo tëwaa réew mi. Lu mitti la rek. Le Quotidien naan man Antoine ma ngay.
Weye daal ànd naa équipe am fii ci réewum Sénégal. Jàpp gin jàpp Farba Ngom ak ñamu àndal, moom avocat français bi ak i collègue am daal dinañuy géetaru ba dëgër ñëw fii ci Ndakaaru ngir xool situation bi nag nu mu fa tëddee. Les fa yéeni kaay naan maan ex expert bu ONU la, mooy xool nag justice su réewum Sénégal nu muy doxee fi mu ne, ma ngay lambee nu ne sunu yoonum réew. Quotidien naan maan en tout cas léegi woto yi ba bu ñu amee 10 at mën nañ tàbbi ci réewum Sénégal. Ni ki démb nag la ñu xaatim décret ba joxe ko daal. Le Soleil yéeni kaay naan maan ña ngay waajal Jeux olympiques de la jeunesse, souveraineté alimentaire ñi ngi koy waajal ci réew mi, économie solidaire gu ñoo ñu ngi koy bëgg ci réew mi. Yéeni kaay bi naan maan tension, moom président Diomaye nag fi mu toll nii rangoona bu mobilisation nationale ba daal, te moo ko daal di jiite naan askan wi topp leen ma. Ni ki démb daal fixé na orientation yu mag yi ci gouvernement gi, def ko nag ci ñett ci priorité: réussite du Jeux olympiques de la jeunesse yi, promotion bu économie solidaire ga, waaye tam autosuffisance en riz ci boppam ñu matale ko ci réew mi. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan man teex teex may ree. Yéene kaay bee ngi naan man bu la neexee ree. Eau Céleste ci boppam ab start-up la bu nu lancé e sikundik sikundik nan de ba am feem goo xam ne ngelaw gi ci boppam mënees na ko soppi ndox. Waaw, ndox mees jëfandikoo fi mu ne nag eau potable daanaka doon nab njàqare ci réew mi, te moo ne day développement économique ak social mum réew, rawatina bu Sénégal daal dina ciy wékku. Li tax nag ay ndaw yoo xam ne fii ci réew mi la ñu nekk taxawal nag lu ñu duppee Eau Céleste SAS, eau potable boo xam ne ci ngelaw lay bàyyeekoo, mën naa ne ñoo ngi koy def. PDG ba di Tànji Gora Mouhamadou présenté na solution yi nga xam ne mënees na ko indi. Ma nga naan générateur d'eau atmosphérique bi nekkul loo xam ne ab gadget la, waaye technologie la, xarañte yu yees yoo xam ne e yaakaar mënees na cee juddu ci ndox di tàbbeekoo ci ñun ci manière bu naturelle. Ingénierie bu sori mooy mën a tax ñu am lii, ndax nag faaw nga filtrer air ba, tàbbal géej lépp loo xam ne impureté la ca, mën caa jaare assainir it environnement ga, nga jóge ca condensé ko, refroidir ko, soo paree nag purifier ko ba maar de Italie, mujjee nag ci minéralisation goo xam ne e la muy atteindre mën naa kawe daal. Nga mujjee am nag ci ndox moo xam ne mu sell la, mën a produire 30 ba 500 litre bés bu Yàlla sàkk, am indépendance nag ci wàllu ndox mu sell. Lii ci boppam technologie gu yees la goo xam ni et Eau Céleste moom ci bëgg a tàbbil daal ñu réewum Sénégal. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am laataakaan bi, jàppal ni gannaaw Brésil, Sénégal ci boppam dina dajee ak Kenya. Libération yéen kaay naan maan coow laa ngi mooy kii nga xam ne da doon wooteeb njabar dub sëriñ njabarkat la. Libé naan maan moom njabarkat bi ngir mu mën laa ñaanal daf naan laan faaw nga vidéowal ko say awra yow jigéen ñi, gannaaw bi ci la mën a joxe ay bien yoo xam ne mën na laa indil saafara daal. Yenn saay mu ne la ñëwal sax ma bind sab awra, ndax loolee it mën na laa musal. Ba nu ko jàppee laaj ko, dafa ni plaisir personnel am képp la woon, jubluwul woon ci ñaan, plaisir am dong la ci doon wut daal. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa puusul paasul randuwul ñaxtu national bi. L'évidence yéeni kaay naan man riigu na ci réew mi te tayit dayam ci réew mi. L'évidence naan man manifestation patriotique lay doon, démocratique lay doon. L'évidence naan man e rendez-vous ba dayama, ñaxtu national ba dayama. Tribune yéeni kaay xëyee ca naan man ab participation massive annoncé nañ ko. FDR ci boppam xamle na ni e ñaxtu national ba dañ cay daal di tàbbi daal, dolli cere yokku ñeex, tegante mbagg, fas yéene ñaxtu yem ci réew mi niki tey ci ngoon kon ca terrain Sacré Cœur. Yéeni kaayub des média bi naan man collectif ba dina naqarlu bu baax a baax lii nga xam ne nag mooy ay dérive nekk ci réew mi, ñàkk geeg taxi te ma nga naan tension bu kenn yey seen nopp, bu kenn def désinformation, bu kenn def manipulation ci réseau yi. E ñaxtu ga day daal di am, te it jàpp leen ni amul benn agenda personnel, amul benn tentative de division boo xam ne war na caa mën a am. Te nag ku leen gëmloo ni dàq nañ ko ba jëmmi jamono kenn ñaxtootul terrain Sacré Cœur, nee leen ko Tribune yéen kaay nee na du dëgg. Critique yéen kaay naan man choc ci wàllu mobilisation daal moo am. Yéen kaay bi naan man tension diggante Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko, ña ngi cee xool tey jii kan la kan di wuy ji ni ki ëllëg samedi gii. Yéen kaay bi naan man samedi dëgg daal, journée boo xam ni dees na tàbbi ci taarix ba faaw, rawatina bu réewum Sénégal. Ndakaaru nag war a doon théâtre bu ñaar ci mobilisation yoo xam ni ci benn ci waxtu lay amandoo, waaye ci bërëb yoo xam ne bokkul ci benn fegg ba. Critique naan man Ousmane Sonko, premier ministre bu réewum Sénégal, dina amal teera meeting am ca beneen wet ga. Bougane Gueye Dany fas yéene amal ñaxtu national ga, duel goo xam ne nag e jàkkaarloo balaa neex ñay daje daal bañ a laale. Yéene kaay bi naan man nooto laale, waaye ndaje moom dina am seen diggante. Affrontement ci ñaari personnalité mënta ñàkk, ñaari vision war a affronté wu. Léegi nag kan moo ci am légitimité populaire ba? Lii mooy wax ja ña nga xam ni kon ñoo yor nguur gi ñoo koy am, wala askan wi nga xam ne ñooy ñaxtu nag ci dérive yi nga xam ne e jóguñu daal ci di leen ko teg. Le Peuple quotidien naan man loo ci manti déggit, bataille bu Sacré Cœur ba moom am rek, manifestation ba war a am diggante 17h 21h, kenn dàqul lenn ngeen.
Xamee ko noonu diggante parti politique ya, activiste ya, organisation ak mouvement citoyen, ñoom ñëpp war a bokk ca boobu le ndaje. Le Dakar waa naan leen tous au ñaxtu national. Le Point ci naan man ci ñaxtu national googee et Lamine Gueye bu mouvement xàll yoon nee na dina bokk, ma nga ca fas yéene jaare daal di naqarlu dëgg-dëgg dérive yi nga xam ne mi ngi am ci régime bu Diomaye ak Ousmane Sonko bii. Moom président bu mouvement boobee di xàll yoon nee na ku ko jiitu terrain Sacré-Cœur nee ko massa, te nee na dina profiter ci lii ngir exposer nag ay vision, waaye tam désaccord yu rëy yi nga xam ne am na ko digganteem ak gouvernement gi nga xam ne moo nuy jiite. Ma ngay sàkku nañu libéré détenu politique yi, ndax loolee su amul ma ni la juboo national mënta am. Ma ngay sàkku démocratie réewum Sénégal ñu renforcer ko, andil réew mi dal goo xam ne dina mucc ay arrestation arbitraire yi mu dakk, bedd ci wàllu politique yi mu dakk, ci wàllu koom. Moom jiital mouvement xàll yoon ma ngay artuan, ma ngay dénoncer li nga xam ne mooy situation bu catastrophique bi réew mi nekkee. Pression fiscale mi ngi sunu ndodd, ma ni la ña ñuy taxé 1% fu nu génn. Lamine Gueye naan ci loo xam ne tegunu ko fenn, dafa injuste, te moo ne politique fiscale bii day andiwul benn saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne kër yaa ngi koy jànkoonteel daal. Mu ne déeta waaye woyefal gi cher ba jéggi dayoo. Moo tax tey ca terrain Sacré-Cœur moom Lamine nee na ku ma fa jiitu massa. L'Observateur naan man waxtu woowu et pôle judiciaire financier ñaabar ñaabari na kay am baat ci Pape Malick Ndour. Woolu nan ko ni ki démb yebal division des investigations criminelles. Yéene kaay bi naan man tey laa lay xamal nag lan moo làqu ci ginnaaw jàpp Pape Malick Ndour gii. Réquisitoire la goo xam ne procureur financier def na ko. Sàkku nag nañu inculpé ancien coordonnateur bu Prodac ba, ni ko noonu it Khadim Ba bu Locafrique, toppee leen association bu malfaiteur, détournement bu deniers publics ak blanchiment de capitaux. Ab expert comptable ci lii daal la doyen des juges d'instruction bu PJF daal di yebaloon 6 fan ci weeru janvier lan ne ko saytul nu doxalinu Prodac ba. Parewul liggéey ba ñu yokkal ko ko 18 fan ci weeru mars ngir mën a xóotal daal investigation yi. Loolee mujjee nag ci délégation judiciaire boo xam ne danoo yebal division des investigations criminelles mu amal ko ci kanamu enquêteurs yi. Moom Pape Malick Ndour daal di weddi bépp tuuma boo xam ne teg nañ ko ci ndoddam, confirmé nag ne amul benn compétence. Te Pape Malick naan leen aw ma benn sañ-sañ wala genn dogal goo xam ne mën naa ko jël ci garantie 40 millions de francs CFA, et donte nag dafa laalee domaine agricole yu CFA ya. Te lii ngeen di wax et moo jiitu sama nomination, waaye fu fas dul daw xela fay daw. Ma nga naan leen arrêté leen yi ci coowal 2 milliards yi nga xam ne bokk na ci leen koy jiiñ, fekk 40 millions ya soxal matériel bu sàngal kamba. Ma nga leen leeral moom Pape Malick Ndour naan leen vérifier wàllu paiement jaarale ci Locafrique dong laa ca def, te dama sukkandiku nag ci bataaxal yi nga xam ni man ka ma fa wuutu moom la fa bàyyi woon. Te ba ma paree ci loolu dama koo yónnee waat enquêteurs yu service yu douane yu port autonome bu Ndakaaru, mel ni ku naan leen lambaat leen feneen waay bii du yooyu. Libération yéen kaay naan man en tout cas instruction ci coowal Prodac ba yokku nan ko, gën koo lawal. Parquet financier ba def ca supplétif boo xam ni maar de Italie. Ma nga sàkku ci juge ba nag mu daal di yóbbu mandat de dépôt Pape Malick Ndour. Ni ki démb ñaabar ñaabaree nañ ko daal di jàpp. Sàkku na ni moom Xaadim ba ñu tëj ko, te Xaadim nag ma nga kaso ba nuppi beneen mandat de dépôt. Xanaa ca beneen coow bu laalee 10 milliards ak 6, sàkkuwaat nañ ci it Xaadim ba moom it ñu tëjaat. Yéene kaay bi naan man parquet bi ci boppam ma nga sàkku ay investigation ñu def ko ci commission yoo xam ne dox na diggante Xaadim Ba, Mame Mbaye Niang, Mamina Daffé ancien coordonnateur bu Prodac ba ak Ibrahima Cissé gérant bu Tida ba. Niki noonu yi beneen rétro commission bu am diggante Ibrahima Cissé ak Mame Mbaye Niang. Tribune yéene kaay naan man ak fu coow li tollu, jàpp leen ni Lat Diop moom niki démb am nag bàyyib nagandiku. Forum du justiciable di rafetlu dëgg-dëgg cëggal guy gi nga xam ne Cour suprême daal nekkee na ko ci réew mi, moom boppam picc moom boppam fu la neex daagu. Ma nga naan ña nga rafetlu dogal bii nga xam ne ëttu attekaay bi jël na ko, wane ni kon moom na boppam, wane ni kon respecté na dëgg-dëgg principe yu droit ya. Rejet bi ñu def ci pourvoi bu parquet général financier bi wane na ni système judiciaire sénégalais bi ci boppam et mën naa garantir tey jii justiciable yi ay procès yoo xam ne day méngoo daal jaar ci yoon. Yéene kaayub des médias bi naan man bul fàtte yoon boobee Pape Malick Ndour fi mu ne mi ngi seen loxooti rek. Waxtu woowu Sàll ngaari lam tooro buur gédé ma nga installé seen bu APR ba, ña nga ca chargé nag président Diomaye Ousmane Sonko ba mar de Italie. Sud Quotidien naan man tension ci ba ñuy installé secrétariat national exécutif bu APR ga, moom Sall ci boppam daf caa dal ci pouvoir bu Diomaye bii ba mar de Italie et amul lu mu may daal président Diomaye. Waxtu woowu nag ci nguuru président Diomaye ca la Ousmane Sonko premier ministre jëlee ay vacances. Tribune yéene kaay jox kàddu Bougar Diouf ma cay wax, moom président bu UPS ma ngay tancé premier ministre daal, ma nga naan Ousmane Sonko ab démission daal lii lay gën a nuru goo xam ne et amul courage yu def ko te amul gloire amul honneur. Ma nga wax date ba muy dem congé waaye waxul date bu retour, loo xam ni mësta am ci réew mi, lu yemoowul ak sunu esprit constitution la. Yéene kaay bi naan man tension fi mu nekk fi réew mi toll, boo Le Quotidien, Le Quotidien daal di ñëwaat nag ci FMI mi nga xam ne seenu mission ci Ndakaaru daal dinay jeex. Ma nga naan fi mu toll nii jege nañu accord, waaye noonu it lañu daal di soree accord. Institution ba daal di félicité ba maar day taali progrès yi nga xam ne mënees na ko làmb daj ko te réewum Sénégal def ko. Ministère bu finance ak bu budget xam le ni daal yaakaar daal dinay am ci lu ni mel. Le Point Actu naan man en tout cas FMI ci boppam nangoogul benn yoon programme bu yees bu nu war a jébbal Sénégal. Ma nga naan masuñoo gis nag bor bu ni mel boo xam ne dëxëñ nañ ko daal di koy nëbbu bu ni toll ci dénduk Afrique. Ma nga naan faaw ñu daje waat, négocier waat, ndax raar na nag accord juddoo ci benn waxtaan kese. Yéen kaay bi naan maan beneen tuuma tegguwaat ci kaw Sall ngaar yi rek gannaaw ayu bés bi Assemblée nationale moom rëcc na ci Haute Cour de justice. FMI moom wéy di ko doggali. L'info naan maan en tout cas Edouard Gemayel ma nga naan bor bii ñu dëxëñ ci réewum Sénégal nëbbu ko, kenn mësta gis lu ni mel ci dénduk Afrique gi yëpp. Las yéen kaay naan maan waxtu woowu ñoom média yi daal dina ñuy wane seenug doole, ngem bu nañ ba dëgër géetaru taxaw ci digg làmbañ nag ku ñuy bëreel mu ne ma xanaa nguur gi nee nañu nag gëtëng jaay leen doole piis ak rogo jeeru média yi, journaliste yi nangootuñ ko. Taxawal nan ab front goo xam ne day défendre liberté de la presse. Ña nga defub say kay ñoom journaliste yi ne dee daal loo ci manti dégg jàmm moom dees ko am ci réew mi. Walf Quotidien naan man teera meeting bu Pastef ba et lépp ci gloire Ousmane Sonko la. Yéen kaay bi mel ni ku naan tàccu leen ko moom PM. Fi mu ne nag slogan bi mooy Sonko mooy Sonko, moom Jomaay nag moom mooy àndandoog Sonko boo xam ne e moo gën a absent ci côté Sonko daal. Mu mel ni ku wéet daal moom Ousmane Sonko bàjjo bi. Direct News naan man tension ah moom UMS, Union des magistrats bu réewum Sénégal, génn na nag daal di tuy door ci table bi naan nag magistrat yu ni ne fàng ci réseaux sociaux yi di leen yàq keteme na dakk. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan kon mënun ngaa nuppi rek cell ga nga nekkoon boobaak léegi mënoon nga ca wéy, ndax yow Union des magistrats bu réewum Sénégal dangaa nuppi woon ba mu neex la nga bëgg waxaat duñu ko nangu. Ay weer wala ay ata ngi nii nga noppi ci li am ci internet bi continuer ci. Ay magistrat génn nañ leen fi yekk leen keteme ci digg réew mi, wili pande leen ne ay corrompu leen, noppi nga mayee. Procureur Ibrahima Ndoye barki Dembo Njaay yàggul te ba tey nii ma ngay wéy di am lu ne lan ko yekk ci réseaux sociaux yi dégguñu leen. Kon lan moo tax nag tey jii nga mën a génn nag di kaas? Yéen kaay bi mel ni ku naan kon luy problème bi. Tribune Sport daal di xëy Ismaïla Sarr ma nga naan keloom 100 yoon lakk na ko caax yi ci carrière professionnelle am moom Ismaïla. Yéen kaay bi naan man tension ah moo irrésistible kay moom Ismaïla Sarr. Libération yéen kaay naan man waaye kenn du Balla. Balla mi harcèlement sexuel lay def ci ay soxna yoo xam ne sakkan nan daal ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi naan man Balla day dem bokk ci ay groupe WhatsApp, su fa bokkee groupe xool numéro jigéen ñi di leen jël nag ci ndànk, su jëlee daal jël ci suuf tàmbalee mbaal. Ña nga naan kon ndax mës nga jàpp? Balla naan leen yenn saay ma jàpp, waaye yenn saay ma xalangu daal sama ñaari tànk ca kaw sama bopp ci suuf ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na collectif ñaxtu national day maintenir nañ seenub rassemblement ba. L'Observateur naan maan préfet ci boppam moo leen ko lankal, waaye collectif ba nee nañ dees na ñaxtu tey ba maar day taali. Ña ngay joxoñ baaraam ak tuuma nag ak provocation boo xam ne ña ngi leen koy def te teguñu ko fenn, te nag di jalgati nag salfaañe àq ak yelleefu askan wi di seenug yos yi nga xam ne e ñoom la ñu woo niki tey ca terrain Sacré Cœur. Walf Quotidien naan maan fi mu ne Ndakaaru ci boppam moo nukkitul e terrain meeting bu Pastef am na niki tey, ñaxtu national am na niki tey, soo moytuwul nag débordement ci mim réew. Tribune yéen kaay naan en tout cas ñëpp ca terrain Sacré Cœur, ñëpp it ca ñaxtu national ga. Rassemblement ba ci boppam dañu koy amal, waaye waxuma la amal, waaye fan ko jàppoon di terrain Sacré Cœur. Yéen kaay bi dee média bi naan man fees koy amalee de. UPS nag di artu naan tension tension ci bépp tentative ci wàllu affaiblissement jógee ci état bi. Sénégal dafa soxla état boo xam ne bu fort la, état boo xam ne day boole ñëpp, day riig ñëpp ci génn ak mbagg, état boo xam ne day juste te bañ a toppi émotion, waaye tam ab kujje daal rivalité goo xam ni teguut fenn. Anta Babacar Ngom naan état bi tension yow it. Tribune naan man xam nga préfet lu mu wax, nee na ab coppite ci wàllu itinéraire dañ koy amal ndax Ousmane Sonko nag, te dara waralu ko lu dul nag VDN ba nga xam ne fa la Sonko war a jaar te waruñ faa manifester. Violation gu leer naññ ci texte yi nga xam ne ñooy encadrer liberté bu réunion. Attitude la boo xam ne collectif rappel à l'ordre ñoo lànk. Niki noonu it opposition ba ñu ngi leen cay wiise, wane ni politisation bu tey xel bu inquiétante am na ci administration territoriale gii buñ sukkandikoo ci organisateur ya. Babacar Ba Forum du justiciable naan préfet buy demande ñu délocaliser ab manifestation benn fan laata manifester gi e sambañ sambañ. Lamine Gueye naan manifester gi daal day am ci nii mbaa ci naa. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas option ya bari na, mbooloo ma dina bari, dina takku, dina dagan ci kattanu borom bi. Laaj ba kay moom moo di kan mooy ëpple mbooloo diggante teera meeting ak ñaxtu national ba. Ousmane Sonko ànd naag état major bu Pastef bi yépp fas yéene amal démonstration de force boo xam ne mësta am ci mim réew. Yéene kaay bi naan maan ca fegg ga nag moom Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal ña nga maintenir seenu manifeste donte préfet aaye na leen ko. Les Échos naan maan loo ci manti déggit, peuple bi di askan wi ci boppam Ousmane Sonko la ñuy déglu ni ki tey. Patriote yi nag nekk ci diggante daanu gàngri bég ba seen xol yi neex, waaye tiit nag ab dogoo rupture diggam ak président Diomaye. En tout cas Ousmane Sonko def na instruction yu mujj waxtu woowu organisateur yu ñaxtu national bi nee nañu manifester ci kattanu borom bi. L'Enquête ko di jee naan man loo ci manti déggit, opposition ba judduwaat ba mar day taali dafa faatu woon jékki-jékki bërët dekki et conjoncture bi am ci réew mi ca la opposition bi jaaree nag dekkiwaat dekki goo xam ne kenn xaaru ko woon sax ndax teelam. Analyste politique bii di Assane Samb ne état de grâce gin mayoon gouvernement gi jeex na. Laaj ba kay moom moo di ban figure bu yees mooy incarné opposition bi. Moussa Diaw, analyste politique, ne man maa gëmul ci boppam dekkil opposition bi. L'évidence yéene kaay naan man loo ci manti déggit, fi mu ne politiciens yi ci boppam ñooy diirante mbagg. Politiciens yi fi mu ne ci réewum Sénégal ñooy wane ko pële mbooloo di wane seen doole, waaye fàtte nañu Sénégal fa yallaahu détourné nañ askan wi ci problème yi. Léefa naan maan fi mu ne kay waxtaan wi ci réew mi diggante teera meeting ak ñaxtu national la. Sud Quotidien naan maan loo ci manti déggit, moom Ousmane Sonko joxe na ay consigne daal ci 8 novembre gi. Laas naan maan ab test bu rëy la. Source a naan kon ab samedi bu metti waay, ab samedi électrique bu nar a am ci réew mi diggante préfet bu ne ñaxtu national du am, Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal ne mukk duñu ko dégg, joxante rendez-vous ak askanuk Sénégal ni ki tey ci ngoon ca terrain Sacré-Cœur. Préfet naan leen bu leen ko def, bu ngeen demee ca VDN ba mën na amal nag ay trouble à l'ordre public, ni ki noonu ay perturbation, rawatina nag ci circulation bi. Bougane ki gaayam naan kon dem rek. Gis nga yow préfet, terrain Sacré-Cœur gee ku nu fa dëgg nañu ne massa ñaxtu national ba moom tey ci ngoon day am te terrain Sacré-Cœur lay amee, am moom par force la. Moo tax yéen kaay bi naan tension ci samedi tey jii, waaye tension ca terrain Sacré-Cœur. Le Dakar waa naan en tout cas ñaxtu national bi ma ngay résister ba maar day taali. Booba Direct News naan man Abdou Khadre Sall bokk ci coalition Diomaye président ma ngay sàkku nag ñu tekki ndombal tànk Mary Teuw Niane. Ma nga naan sortie bu Mary Teuw Niane bii ci réseaux sociaux yi warul daal, ndax tangu politique dafa am, waaye tangu respect institution yi dafa am. Waxtu wa muy félicité Ousmane Sonko ca congé ya, mën a noppal yokku cere dolli ñeex, mën a waajali teera meetingam. Abdou Khadre Sall ma nga naan kon tension waxtu wi nga xam ne tension dafa am, wooteeg dal daal moo la waroon yow Mary Teuw Niane, waroo woon jël génn position, rawatina nag rôle bi nga am ci kanamu président de la République. Réserve ak neutralité moo la waroon. Faute grave nga defan xam ko. Stabilité la ñu bëgg ci réew mi, waaye tam rigueur institutionnelle dëgg-dëgg ak sérénité la ñu bëgg ci réew mi, rawatina bu débat public bi. Te lii nga def nag rafetul, jekkul. Moo tax nag muy sàkku démission bu Mary Teuw Niane, wala it ñu limogé ko nu mu gën a gaawee, ndax nag newaat combax ndaw ci politique taxawaat ci réew mi la bëgg. Te ma nga naan président bu Pastef Ousmane Sonko tension ay alliance de circonstance yi bañ ko, ndax boo moytuwul mooy doon li lay gën a fragiliser. Seeni ambition personnelle la ñuy jël et wékk la ko nag di wax wax yoo xam ne bëgg-bëgg la daal te amul. Ma ngay interpeller it moom Abdou Khadre président Diomaye, garant bu institution yu réew mi, mu jël ay mesures yi nga xam ne moo war ngir préserver crédibilité ak neutralité bu gouvernement gi nu mu gën a gaawee. Sénégal soxla clarté éthique ak itam ku ne respecté say rôle ci institution yi. Booba L'Observateur naan maan woolooti nañu Pape Malick Ndour. Contestation yu sérieuse la Pape Malick Ndour daal di joxe, te lañ koy tuumaal moo jiitu nomination Pape Malick ca Prodac. Ñu ne ko nag laggal ñibbi sa kër, fas ko yéene sampal daal ab bracelet électronique. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu Youssou Ndour ma ngay xamle ni nominé nañu albumam bu mujj bi ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.